Boutique Solution ak son yi bu caméra yi. Yi nga xamante ni bi moo lëmbe dëkk bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom, sénégalais yi ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaw, ci confiance bi. Xam nga confiance dafa am solo, son yi.
Dafa am solo way.
Waaw, parce que ñu jekki-jekki rek dugg ci caméra wax leen ci ñu daw wutal si ko. Waaye kenn du ci am loola naqari de. Caméra yi moom ba saa yoo ci soo ko jëndee, di nga ci am mbégte gu yaatu.
Incha Allah.
Waaw, di nga ci am mbégte parce que li nga xam ne moom lañ la ciy wax lépp dëgg la.
Ndeysaan.
Teyit liñ koy jaayee, génnal dugg ci marché bi doo ko gis prix bi. Kon benn la fi te du fi ñaar.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag bu ngeen gaawut nag léegi mu jeex de. Gars yi song nañ ko.
Waaw, moom de.
Assane Ndiaye de moom nee na moom ngeen baal ko ci Assane Ndiaye.
Assane, loo ci wax?
Assane ayo.
Ah.
Def na commande Nee na bu mu jeex de.
En tout cas daal. Ah.
Waaw.
Waaw, parfum it gaa yaa ngi daw di ko song. Lampe décoration yi nag, son yi dafa mel ni gaa yi dañ koo xamagul.
Yëpp daal.
Waaw, dañ koo xamagul.
Waaw, parce que lampe yi, mais en tout cas ku ko jënd doo ko réccu. Wala lampe décoration yi, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, bu doon jël courant sax da nga daan ni ah. courant bi laay kii ak ginnaaw jël courant moom.
Jël courant, jël dara, solaire la.
Waaw, moom da ngay fixé rek.
Fixer rek, jeex na.
Rafet na ci patio yi.
Waaw.
Rafet na ci façade yi.
Vraiment. wax dëgg fa Yàlla Waaw, ci façade yi.
Waaw, ci balcon yi.
Man moom wax dëgg Yàlla samay façade laa ko def.
Waaw.
Te yow mii gis naa ki keroog wan nga ma kii.
Tabarkàlla.
Mais wax dëgg fa Yàlla lampe yi dafa rafet. Rafet na trop, c'est très joli. Soxla wut ngay jënd lampe yooyu décoration yi nga xam ni courant la. Bii solaire la. Waaw, waaye daal gars yi nañ daw wut ci ko. Waaw, borom lal yi it alhamdulilah. Gars yaa ngi daw si Assane di jënd si lal yi. Bu baax, loolu tamit am na solo. Waaw, parce que lal yi bu ko defee dootul yëngu. Waaw.
Lu ko yëngal?
Yëngooti.
Lu ko yëngal?
Waaw, dootul yëngu daal. Li ko yëngal xaw ma ko.
Lu ko yëngal?
Waaw, bopp lal yi xam nga dafay.
Waaw, pour gaar pour dëgëral lal yi lay wax.
mu sécuriser ko pour sécuriser bopp bi la. Waaw, nga xamante ni bi du baajewu. Parce que bopp bi niñ ko defaree dafay kawe. De telle sorte que du am kii quoi, nu mu tuddati, am na nuñ koy waxee, maanaam kawe boobu muy kawe bu amut lu ko téye. Mooy tax mu mën a kii quoi, maanaam li muy jóg moo ëpp.
Hauteur bi dafa Waaw.
Waaw, dafa gudd quoi. Moo tax xam nga lal yi hauteur bi moo gën a kawe que ci suuf, maanaam moo tax bopp kii bu koy téye dafa def cee baax. Donc loolu lu am solo la son bu di wax nii. Kon daal gars yi bu yeboo ngeen gaaw, parce que bu ngeen gaaw noonu caméra yi moom léegi mu jeex. Waaw, te nag yebalaat affaire yi gaaw ñëw. Donc en tout cas Yàlla baax na daal, ñi ngi wut ay pexe.
Tabarkàlla.
Waaw, bu ñu sañoon daal du manqué. Waaw.
Bu naree manqué rek Assane dem léegi.
Assane de boo ko yónnee mën naa indi yeneen yu bokkut ak yii.
Ñu daal di waaxu dem ca publicité yi Bleu de Chanel. Mu nekk parfum boo xam ne parfum bu neex la. Ñi ko jëndagoon xam nañu ko. Xet gi neex na, sakkan na, waaye dafay des itamit ci li nga xam ne mooy yëre yi nga koy def. Sàllaaw yëre boo ko def lem denc.
Ne ba mu ñëwee ba moom laay parfum.
Soo ko lemmiwaatee wax dëgg Yàlla da ngay sentir ni parfum ba nga ci defoon ma nga ca Baye Assane muy Bleu de Chanel. Bii nag ñi koy jëfandikoo xam nañu ko. Tabarkalla tabarkalla.
Sangoo saabu njàmpe mën na fee jóg. Bu fekkee ak nget ak tax nga koy def. Sangooy gàllaaj it lu mu xeeñ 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 sangool, lu mu nëb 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 sangool, boo ko laalee mbooloo mu nit taxaw mën nga faa dugg. Ne am na ñoo xam ne dañuy dem si mbooloo taxaw si wet ga duñ nangoo dugg ndax yañ sangoo la ñuy bañ mu xeeñ di ubale foofu. Kii nag boo ko amee loo sangoo lu mu xeeñ xeeñ mën nga koo laal dem dugg si ay nit. Mbër meet noonu, mbër mi gàllaaj biteet lu mu xeeñ xeeñ, képp ku tëggati làmb na nga ñëw jënd si puis ko si stade bi, bu ko defee gàllaaj yi ñuy sangoo du mën a xeeñ.
Tabarkalla. Mi ngi noonu. Lii nag mooy lampe décoration yi alaaj doon wax. Keroog bi ñu demee kër ga yaakaar naa timis fekk ñu fa, gis ngeen ko. Abdou Tab gis na ko na mu mel. Dina la jox ay couleurs yu rafet yoo xam ni daal boo ko defee ci sa balcon wala ci façade kër gi wala nga def ko ci patio bi. Fépp foo xam ne daal naaj te Alaaji li ci gën a garaaw bi ma xam nga am na ci foo xam ne fa mu ne ca balcon bi, dama laaj waa ji ma ne ko fee dafa am ker de, mu ni ma yii maanaam na naaj ne fi mu nekk rek.
Waaw.
Donte ni foofu dugal na ker, na nekk fu naaj nekk rek. Moom dafay capter muy solaire yoo xam ni doo fi nekk naan fi dugalal ma fii ak économiser ci wàllum jënd ay fil ak ay pex ak ay bënn miir jóge na fi ndax solaire la.
Day capter,
Moo ngi nii, jënd ko nga def ko ci sa kër, tëddal ba 2 heures nga génn dem ba sori nga sinap wane kër gi naan sama kër nga nee ngeen di seen sinap sinap rafet, boo noppee reetaan sa xol sedd nga ñëwaat tëdd ak say xaaw am.
Sa xaaw comment?
Xam nga booy nelaw ba yi ju jaar fi yii.
Loolu ngay sinap, xaaw yi ngay sinap.
Assane.
Xaaw yi moom ngay sinap ah.
Ah waaw, bu tëddee nelaw ba 2 heures.
Mais Alaaji, am na ñuy nelaw
Mais boo ko sinapee kenn dootu xool làmp bi. Xaaw yi lañuy xool.
Mais Alaaji, am na ñuy nelaw ba heure boobu te duñu am yi xaaw, du ñëpp ay am ay xaaw fii ak ay xaaw.
Ah ok, boobu ku koy bàyyi ko ba bépp nga am ay xaaw.
Waaw.
Nit ñi dootuñu xool lampe bi. Lampe bi ngay jaay wala xaaw ngay jaay?
Wax dëgg Yàlla.
C'est que fi mu doon yow bi ñu doon doxalee dugalee ci publicité lampe bi, maanaam bi nga ci tàmbalee wax rek, nit ñi génn nañ ci lampe bi léegi. Yow la ñuy déglu fi nga ne.
Waaw.
Ak ba dem ci xaaw yi, nit ñaa ngi ci xaaw yi.
Assane.
Assane dañuy jaay nag ngir Yàlla.
Profité ci publicité bi.
Du ñu jël kii investir ci ay lampe.
Te fu ñu waxee mu naan buñ jógee ci dem ci borom oto yeeg dem ci borom mayga yeeg yooyu yëpp, keroog tudd na ko, seetaan nga ko. Nee na après ci mayga yi, borom mayga yi lañ jëm. Bu mayga yi bu ñu ko tegut ci yoon, dañuy wuti mayga.
Waaw, jaay.
May ga.
Waaw rek na may ga yi, waaw.
Alaaji ko dimanche seetaan.
Dana ko seetaan.
Nee na borom mayga yi bu ñu ko tegut ci yoon, ñun dinañ comme niñ duggee ci yi.
Solution mayga lay am. Waaw, solution may ga.
Solution may ga xanaa yaa koy gérer.
Waaw.
Loolu la pourtant noonu laa ko waxee.
Ñun ñaar maag son yi boo fa nekk jaay.
Aywa.
Te nee na son yi bu nee na boobaa doo fi ndékkisee.
Vidéo caméra yi, Alaaji Modou, bu la jegee rek, parce que caméra yaa ngi nii. Xam nga Alaaji, caméra yi, li ci gën a am solo moom caméra bi.
Waaw.
Maanaam batterie gi wow gi mu wow, man bi ma koy wax, dama ne woon naa déglu Alaaji rek, mais bi ma ko voilà, mi ngi noonu.
Waaw.
Ki ma ko doon montel, technicien bu mag la ca Touba.
Waaw.
Xam caméra, xam nga yemul rek ci monté, dafa xam caméra. Defe naa yéen xam gis ngeen kere bi mu ñëwee. Ci diir bu gàtt la ñëw dugal affaire bi dem yoonam, te ka ma ko njëkkoon a jox, ka ko doon fixé.
Waaw.
Daanaka ci kër ga la yenn.
Est-ce que aj bi xeeñu ko?
Léegi pour ma kii ko, pour ma dimbali ko Alaaji, dama ne ko pour ma dimbali ko, dama ne ko xam naa jant bi léegi mu sot, da ngaa sonn, bàyyil ba suba naa la woo. Bi ma woowee suñ xarit ba, maa ngi koy nuyu moom Babacar borom Touba kom, maa ngi la yónnee koo xam ne moom daanaan la. Waaja bi mu ñëwee, yàggu fa yàqu fa.
Non, du gaaw, dafa gaaw.
Taf taf defar na ko dem yoonam, génneel ma yépp.
Montage bi kay kooku dafa munul rek.
Waaw, non, dafa kii, da koo fixé ba pare. Te bëgguma wax ni ma mënuma koo paramétrer. Muy jéem. Fixé na ko nag. Moo ko fixé.
Mais avant mu koy fixé sax la waroon a paramétrer.
Pourtant waa ji loolu la wax ne dafa war a dugal puce bi.
Dafa war a dugal puce bi.
Dugal carte bi.
Ba pare, waaw.
Nga koy
Soo ko fixé waaye fixé ko ba noppi dem di non, kooku ko aay. Non, kooku moom aay.
Kon mi noonu Modou, xam naa bu la numéro bi jegee nga wax Assane, kon caméra bi ñu dem.
Waaw, na ko ñëpp am, baax na lool ci kër, baax na it ci ab koñ, tey dina dimbali gouvernement bi.
Laajal Modou numéro bi.
Modou, ana numéro bi? Rofal ma ko foofu ma xool.
Roof.
Waaw, roof na ko. 78 535 61 61 mooy fukk ak.
Eh Assane, Assane.
61.
61, 61. Da ngay tàmbalee 70.
Eh.
Non.
Assane, waaw, léegi génnal ci loolu, waaw, léegi Assane.
135.
Waaw, léegi Alaaji fi mu toll Assane, Alaaji, bàyyi génn leen foofu.
60. 78.
Am.
78 mutu téeméer de.
Waaw, am ñu dem fii bala ngaa kii. Kaay bàyyi.
78.
Waaw, bàyyi loolu, bàyyi loolu léegi.
Waaw, numéro bi gars yi gis nañ ko, xam nañ ko.
Waaw, bàyyi noonu numéro bi léegi, numéro baa ngi noonu. Kon lii pour li nga xam ne mooy lal yi, keroog bi nga ñëwee kër gi dama la fàttee wan.
Monté nga ko.
Non, dama ko fàtte, yóbbaale wu ma ko woon, moo tax. Dama ko fàtte woon, dama la bëggoon wan fi ma ko bëggoon def, pour wan la ni ngay ni muy protéger lal ba mu am sécurité, rawatina suñu lal yu yees yi.
Fexe leen koo am, bu góor la ak bu jigéen. Bu ko defee nga monté ko ci diggante lal beeg miir bi, lal bi day dëgër këng. Fexe leen ko am yéen ñëpp. Kii ji dema acca dema dema noppi na.
D'accord, ginnaaw bi kon numéro yaa ngi noonu muy 78 535 61 61, 77 535 61 61. Bu fekkee ni lu jëm ci wàllu lii ñu leen wax léegi, foofu ngay jaar. Alaaji Modou Diouf, kon su numéro bi su neexee rek mën na ni mëy boutique La Solution bi tey mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Si kàttanu Yàlla, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér.
Estomac.
Si kàttanu sunu borom, ku tàq-tàq nga tàq-tàq.
Asma.
Asma it daw leen jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement daw leen jël si ko.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu set.
Guyyu am na fii si bitigu Solution.
Karaw gi dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu Solution.
Góor gu néew kattan.
Bàcc mu leer naññ naññ naññ.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen a soxla lii, Solution Plus bi ba tey mi ngi fi, muy jigéen ñi nga xam ne dafay gis mbaax, souvent mu koy indil ay métit yu méttee métti, moo xam daal ay coono, ndax am na ñoo xam da leen di tëral 2 fan. Kon nag loolu yi mën naa dakk bu ngeen fi dikkee ci boutique La Solution, di ngeen ko am. 78 nag boobu mooy numéro bi, numéro yooyu daw ci suuf. Ñoom Diagne Royal ña nga ca, ñoom Assane Ndiaye ña nga ca, ak waa bitim réew, ñoom Mariana, ñëpp. Yéen ñi nekk bitim réew te soxla ko, jërut ngeen di ñëw Sénégal, bu leen yónnee, xool leen numéro bu leen gën a jege ci réew mi ngeen nekk, ngeen daal di fay jaar. Boutique La Solution, numéro ma nga fa mooy 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.